Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci décortique bi ñu leen di defal série Infidèle. Tey nag mu yemoo ko épisode 13 bi. Dañu koy door ak séquence bu njëkk bi. Ñu gis nag xale yu jigéen yi di Vivi, Tima, Sonia ak Talia. Ñoom ñeent nag seen ànd nekk na ànd boo xam ni dara sincère ca, ndax ñoom ànd waxtaan, tàggoo, jëwante rek la ñuy def, ndax gis nañu ni ñaar ñu ci wér rek ci deru yeneen ñaar yi la ñuy nekk. Mu mel ni nag ñoom seen xaritoo bari na trop ci xaritoo entre jigéen, ndax d'habitude xaritoo jigéen noonu lay demee, te mooy rek ku ci wéet ak sa morom, ci deru keneen ki rek ngay nekk di ko yàq. Mu mel ni nag gëmuñu dara, parce que ñoom ku ci nekk mën naa ni sa copain morom wala sa jëkk, sa ex jëkkëru morom, ci moom ngay dem di ko mbaraan. Te bu ñu nekkee nag di waxtaan, ku ci nekk rek di wane ni da ngaa bëgg sa morom. Loolu nag bëri na torop, waaye du lu baax benn yoon, ndax ay nit bu ñuy ànd, yaakaar naa dañoo war rek sincère ci li nga xam ni moom la ñuy nekk, ba ku laal kenn ki laal ki ci des. Ñu jàll ci beneen séquence. Ñu gis ni nag xaritoo dëgg, ñu gis ko ci diggante Rijal ak Canaar. Mu mel ni kon ñoom seen xaritoo wute na trop ak xaritoo xale yu jigéen yi, ndax ñoom ku ci nekk day wax sa morom dëgg, te it nag ku ci nekk bu amee problème, keneen ki da ciy taxaw ba keroog rek problème bi di am solution. Rijal nag moom li mu bëgg mooy daal di bàyyi Mariama, ndax moom nee na xalaatul Yàlla rek di séparer yaay ak doom, ndax loolu xam na ni bàkkaar bu mag a mag la. Waaye Canaar li mu koy conseiller rek mooy bu mu bàyyi Mariama, ndax su ko bàyyee dina dellu comme avant, ndax ku nekk xam na ni Mariama ci lu neexul Yàlla la nekkoon. Waaye Janaar, Rijal du moins, moom moo tax rek ba mu daal di génn ci lépp li nga xam ni nekkoon na ca, daal di tegu ci yoon bu baax bi. Loolu nag moo tax Canaar bu ko buggul mu bàyyi ko, ndax xam na ni bu ko bàyyee dina delluwaat ci mbedd mi. Ñu jàll ci Jibril. Moom nag dafa mer, dafa mere ki nga xam ni moo di Buuba. Li ko waral mooy Buuba daf ko nëbb affaire 15 millions. Ñoom ñaar nag ñoom it seen xaritoo lu dëggu la, ndax ñoom ñaar itam ku kenn ki pikiiroo, keneen ki naanee fa ay doom. Waaye Buuba dalal na xelam, ndax xamal na ko ni bugg ko woon dugal ci histoire boobu noonu, ndax bëggoon na rek bés bu dëgg bi feeñee, bu amee ku ci am problème, moom Buuba mu dékku lépp te Jibril bañ cee laale. Ñoom ñaar itam gis nañu ni seen xaritoo lu sincère la, ndax Buuba li mu wax noonu rek preuve d'amour bu mag a mag la, ndax bu ko neexoon daal di ci taqal Jibril bu fekkoon ni que li muy woote du dëgg ci moom. Te it nag xaalis boobu ba tey laalu ko te xalaatu ko woon lekk te joxu ji ki nga xam ni moo di Jibril. Ñoom ñaar itam ñuy wane xaritoo bu dëggu, donte nag ñoom ñaar ci li ñu nekk du lu baax, ndax ci ay naxaate ak teg dir rek ci la ñu nekk. Ñu jàll ci Alu. Moom nag gannaaw bi mu bettee Tima ak Buuba, am na lu ko metti torop. Li mu bëgg rek mooy daal di récupérer ay doomam, ndax xam na ni ci milieu boobu bu ñu fa màggee rek du ñu nekk ay nit ñu baax. Parfois nag jëkkër ak jabar dañuy jël ay décisions yoo xam ni duñ ci xalaat seen doom yi, alors que am na yenn décision yoo xam ni lu ci mel ni séparation, bu ñu ko defee rek doom yi lay gën a affecté, ndax gis nañu ni seen doom bi di laajte Tima ndax seen papa du dellusiwaat ci kër gi. Loolu nag war naa tax bépp kuy sëy rek, muy góor wala muy jigéen, balaa ngay def dara nga ciy sóoraale say doom, ndax doom nawle la, te it nag xale dafa soxla yaayam, waaye itam day soxla papaam. Ñu jàll ci Tumaani. Moom nag gisante na ak Anta. Anta nag li mu bëgg mooy daal di récupérer waat Tumaani. Anta moom it nekk na koo xam ni duma ni nit ku bon la, waaye nag ki nga xam ni moo di Joséphine moom moo ko gën, ndax Anta à chaque fois moom intérêt lay jiital, alors que Joséphine moom na nit ñi am jàmm, nit ñi nekk ci jàmm moom moo ko gënal. Ba tax nag bi mu xamee ni Tumaani bàyyi na Joséphine, au lieu que mu fexe réconcilier leen, waaye li mu wax Tumaani mooy dina battre pour rek jotaat ko, ndax moom da ko bëgg. Tumaani nag gis nañu ni moom it dafa bëgg a changer, ndax baax bi nga xam ni baaxoon na ko moo tax rek nit ñi daan ko nax ak di jaar ci kawam. Bi mu génnee prison ba tey nag loolu lépp la bëgg nag daal di bàyyi ngir rek gën a dëgër, waaye itam jël tànk yoo xam ni kenn dootul rek nekk ci kawam di ci jaar di jàll. Ñu jàll si ñilaan. Moom nag moo ngi xalaataat lépp li nga xam ni jot na koo dund ak Jibril, ndax xam na ni bépp problème boo xam ni am na ko tey rek, relation boobu moom moo ko andil. Waaye nag Wolof Njaay day wax naan rëccu day fekk jëf wees. Nit nag boo toppee ci sa bakkan nii rek ngay mujjee, ndax parfois am na loo xam ni xel moom moo ko war a mottali, waaye boo toppee sa xol rek mën na laa dugal ci guuta. Mbayang itam Li mu duggoon di relation wam ak Bouba, tey jii moom moo ko andi ci fi mu nekk yépp, ba tax mu bëgg daal di divorcer, ndax xam na ni secret mën naa feeñ à tout moment, kon su boobaa prison sax xaj na ci. Ba tax nag mu daal di bëgg divorcer. Waaye ñilaan moom gis nañu ni ku dëgër fit la, ba tax rek moo ngi gën a pousser Mbayang ngir mu toog ci sëy boobu, ndax moom bëggul benn yoon rek ki nga xam ni moo di Mbayang di ñàkk li mu liggéey boobu ba tey. Ñu jàll ci beneen séquence. Ñu gis ni Tima, gannaaw bi ko Alou waxee ni sa xarit yi nga xam ni ñoom ñoo fexe ba nga divorcé ñoo toppaat sama ginnaaw di daw, dem na nag ci Sonia ngir vérifier ba xam ndax Sonia moom moo topp ci Alou wala déet. Waaye Sonia moom moo ko gën a muus, ndax question yi mu koy posé rek tax na mu daal di ci ñaaw njortu. Te nag bien vrai que moom moomu di Sonia moom moo topp ci ginnaaw jëkkëram, ndax à chaque fois bu demee rek di waxtaan ci Alou ngir rek digganteem ak ki nga xam ni moo di Tima, leneen la fay def yi, te mooy rek di charmer ki nga xam ni moo di Alou ngir daal di nekk ak moom. Ba tax nag mu ni ko dinaa la jéem a boolewaat ak Alou ngir nag ki nga xam ni moo di Tima gën a am ci moom confiance. Waaye loolu lépp nag nañu xaar rek ni nga xam ni moo di Sonia bu demee, donte bu fekkee dina waxal Aliou itam boppam, moom moo ko fay gën a yóbbu, ndax comme ni ma ko waxee woon ci début bi rek, ñoom seen ànd nekkul loo xam ni lu sincère la, ku ci nekk rek day jéem a teg dil sa morom ak di ko nax. Ñu jeexal ak séquence bu mujj bi. Ñu gis ni Bassir ak Sofia dañoo tegaat dil contre Amar ak Adelaide. Amar nag moom ba tey mu ngi jàpp ni rek doomu Sofia moom moo ko jur, te it nag Sofia ak moom dañoo bëggante, alors que loolu amul, dañu koy nax. Bassir itam li mu bëgg rek mooy Adelaide te gën a gëm ni Sofia ak Amar ñoom ñoo nekk. Waaye li ñu xamul nag mooy Adelaide day faire semblant, ndax moom moo leen gën a xam ni ki nga xam ni moo di Bachir ak Sofia ñoom ñoo Sekk dara, waaye Sofia ak Amar sekkuñu dara. Kon mbokk internet yi, nañu leen topp rek ci yeneen épisodes yi. Waaye laata boobu, woyee leen di abonné ci 5 TV te ngeen bës ci cloche de notification bi ndax ngeen di jot vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt, incha Allah.